Muy wax naan dañoo war a def ay assises migratoires, man dama naan est-ce que jar na ko? Parce que gars yi ko war a faj xam nañ fiy metti, xam nañ góom bi, xam nañ li koy saafara, am nañ li koy saafara. Mais est-ce que am nañ yéene jóg dem saafara ko? Ak ban intérêt lañ am ci bàyyi mbir mi muy traîner boobu ba léegi? Loolu mooy wax ji. Maanaam ay assises, ay assises, ay assises, ay rencontre, ay rencontre, ay séminaire, ay séminaire, ay séminaire, ay discours, di pare di def ay rapport, di tënk ci ay këyit. Déedéet, loolu du solution bi, Xalifa. Lii saafara ak ki koy saafara ak lam koy saafara yépp mi ngi fi. Dox jëm ci moo des. Dox jëm ci am ambition. Tey immigration clandestin la. Kan mooy financer gaal gi? Kan mooy démarche client yi? Client yooyu ñuy démarche, bu ñu paree, carburant bi, li ñuy lekk, fan la ñuy déparé, lépp ñoom am nañ renseignement yoo xamante ni bu ñu ko bëggee traquer, mën nañ ko traquer. Muy ci jéere ji avant muy départ, muy ci biir géej gi, marine bi. Kantaaga na Xalifa, mooy business bu garaaw la boo xam ni ñi ko xam te maîtriser ko, buñ ciy wax dañ leen mbir mi jégg na sax fi ñu ko yaakaare. Jéggi na fi ñu ko yaakaare. Kan moo ci am intérêt nag ba dul nangoo laal duut góom bi, sotti ci alcool pour mu wér?
Surtout ça.
Loolu beneen mbir la. Beneen mbir la.
C'est important. Hadj Mansour, est-ce que doo aussi ndimbal da caa war a fekk loxol borom ñi nga xamante ne ñoom ñoo séq mbir mi, xam ni saafara bi fii bu ñu ko laalee mu saafara, du ñoom ñoo ci war a jiitu ba pare?
Non, xam nga saafara moom, Xalifa, du mën a am fii ak comme li Moussa wax, pratiquement kese moo mën a nekk li koy saafara, muy dagg ko ca reen ba. Mais reen bi dafa am ndey, Xalifa. Am réew kenn mënu fii di déparé ay 10 gaal par jour pratiquement, lu jigee 50 gaal par semaine, te mënuñu leen a jàpp. Am na ceetaan gu ci am, am na mafia bu ci am aussi. Boo jëlee Sénégalais yi nga xam dañu dem à l'étranger, jaar it Libye, ñoom dañuy oser di la wax souffrance bi ñuy dund, ni ñu leen di jaayante ci seen biir, jël kii jaay ko kii, liggéeyloo ko ci tool yi, après mu jaay kii, ba ci dernier moment ñu soog leen a dugal gaal, soit ñu egg, soit duñu yegg. Mais c'est exactement ça fii Sénégal. Ñun ñoo creuser gul pour am idée boobu. Baye Moussa, boo demee bay dugg ci gaal yi, ba moom gaal gi daf la jëkk a mentir. Am na quantité boo xam ci lekk du nangu nga duggaale ko ci gaal gi, parce que day yokk poids. Am na. Boo demee ba ci buntu tefes gi, ñimeetoo dem, mën nañ laa rey de, fokk nga yéeg. Donc opération délicate la boo xam ni loolu mënut a am ci réew boo xamante ni bii nguur ga da leen di échapper à 100 %. Parce que day am ay nit yoo xam dañuy dem bay waaj a yéeg ci gaal gi, ragalaat.
Li ngay wax ni, alaay, nga baal ma rek, dagguma la de. Ba weekend bi, benn xale boo xam ne ci métro la ma woo appel vidéo. Bàyyi nañ ko, génn na camp ba, ci gaal la jaar, même pas yàggul. Léegi nee na jox nañ leen papier buy tax mu mën a valable ci dëkk ba fi na pendant un an, pour ñu mën a nekk en règle ak yooyu, di circuler. Mais pour dëggal li ngay wax, paasul ci gaal gi, 800 francs yi nekkoon ci poosam, moom la àggale Espagne, parce que da cee tombé, gars yi nguufaan ko dugalaale ci biir.
Mooy paawu mbooro bi rek.
Mooy chance am.
Paawu mbooro bi rek.
Chance am la.
Yàlla dogal na xam na géej, daana dem di liggéey ci géej.
C'est-à-dire Loolu dañ ci war a def enquête. C'est-à-dire même loolu ñun journaliste, Baye Moussa, loolu sa man loolu dañ ci war a def benn enquête. Khadija, bari na ñuy dem ñoo xam demuñu ak seen teyu bakkan. Ba ci ñiy dee, deewuñu ak seen teyu bakkan, parce que bu ñuy def opération bi, képp ku leen gis dañu lay yóbbaale.
Parce que dañuy bañ nga yoole leen.
Dañuy bañ nga yoole leen. Léegi nag loolu nu ay nit mën a, ça veut dire que comme bu ñuy départ gaal gi, am na ñu nekk ci gaal gi, am na ñu nekk ci suuf ñoo xam ne ay vrais dealers ñuy assurer seen sécurité ci wàllu boobu, ba nga xamante ni lépp lu leen nar a yàqal, ñu jël loolu yóbbaale ko ci géej gi. Et yóbbu bi day am ci condition de doo fa nekk di yuuxoo la ngay bañ bañu de. Il faut nga xam danger bi, Xalifa. Boo gisee kenn ku ànd ak rakkam wala magam mu dee ci géej gi, ñu koy sànni.
C'est dur.
Waaye Xalifa, loolu àdduna bu tukki la. Da ngay bokk nit ki benn baay wala ngeen bokk ndey ak baay, kenn ki dee ci géej gi, nit ñi war koo sànni, nga war a bañ opposé wu. Gars yi duñu ci bañ ba xoola boole la ak moom sànni ci Boole la ak moom sànni ci biir, yow yaay choisir.
Ngeen ànd ci biir.
Xam nga yooyu xeetu crime la, ay xeetu crime la yuy am fii nii. Mais crime bi ñi koy def mooy businessmen yi.
Baye Moussa, ñen ñooy financer immigration clandestine? Ndeysaan, sama xarit, sama confrère Pam Ndiaye nee na ci opposition bi am na ñuy financer gaal yi. Man du ma dëggal, du ma weddi, mais li mu wax mooy kii daf maa dëggal li ma doon wax, mooy li wér te wóor mooy am na ñuy financer gaal yi, ñu ciy amus tuut, ñu ci am benn but boo xam ne ñiy jël gaal yi maîtriser wuñu ko. Am na ñu ci am ay milliards. Immigration clandestine mu ngi tabax ay étages, mu ngi takk ay jabar, mu ngi noosloo ay nit. Seen yoon ci ñi dee ci yoon bi, seen yoon ci ñi egg wala ñu eggul, parce que kii lañ koy def à jeter gaal gi, bu ñu ko sànnee ci géej gi, soxlaatuñu ko, soxlaatuñu ko. Donc sëb la li ko bënn ngi ci biir. Xalifa, suñu démarche état bii ñu nekk, suñu kilifa yii ñu nekkal, noppee guñu ngir jële fi immigration clandestine. Léegi nag yi ci am yépp nag gën a graaw, ndax tuumalante am na ci ñu koy financer, opposition comme pouvoir. Am na ñoo xam ne dañ ko dugal ci affaire mystique, ni xale yi ni ñuy demee tey ñu ko dañ leen a xabtal. Am na ñu ñuy yóbbu te gënalu leen, dañ leen nguufaan. Benn paa moo ci mujj, paa bi doon naan dinaa leen boole, ñu nguufaan ko dugal ko ci gaal gi. Xam nga am na jigéen ñi dem ñibbisiwaat di reetaan seen bopp. Ku sa jëkkër nekk à l'étranger ngay dugg gaal di ko fekki. Ñoo xamante ni bii dañuy bàyyi seen sëy ak seeni ay doom dugg ci gaal yi. Mais Xalifa, yooyu yépp tey mënta naax saay. En tout cas man dinaa ci def benn enquête. Ce qui est sûr et certain, dinaa ci def benn documentaire. Parce que yëf yi moom, gis kii convoyé yombul, mais au moins mën nga laaj waa koñ bi gaal gu fi nekkoon te nekkatu fi. Tey bari na ay dëkk yoo xam ne bu fekkoon te woon ne 60 gaal ñoo fa doon teer, boo fa demee tey 10 gaal nga fay fekk.
Waaw, ñëpp dem nañ.
Yëpp dem nañ. Donc affaire bi fajoogul de.
C'est compliqué. Baye Moussa, dañuy dem foofu ca Fass Boye, ginnaaw drame ba fa amoon ci 3 mois lay toll ba am ñu bëri ñàkkoon seen bakkan ci immigration clandestine. Ñoom nag la leen fa daraat moom mooy seen suuf sa fa nekk ci ay hectares, ñu jël ko jox ko ay étranger. Ñoom leen nañ loolu du ci dal, ndax Fass Boye tali bu bon doon nañ ko kaas également, seen suuf ñu bëgg koo jël jox ay étranger.
Yokk ci loo fàtte ni ñoom ñu ngi koy ñaxtu ndox mu baax muñ naan tamit ñu ngi koy jooy.
Dara maanaam lu dara loo xamante ni ñu ngi koy dundum te mu nekk loo lu ñoŋ, jafe-jafe la fay doon.
Dëgg la, loolu Xalifa day dellu ci li ñuy wax fii chaque jour rek, maam ak am accès ci suuf day doon lu jafe ci ki nga xam ni simple citoyen la boo xamante ni nii xëy na suuf ci la war a mën a jaar pour am benn développement ci ay activité am, jëm kanam ci wàllu liggéeyam. Bi ci desit mooy da ngay dégg soxna si wax ci biir élément bi, wax ji day daw yaram. Am sama doom ju war a toll ci takk jabar, est-ce que dinaa dem ba war a bokk ak moom benn néeg? Dafa àgg ci ragal a takk jabar parce que amul fu mu ko dugal. Amuñu fu ñu jëndee suuf te dëkk bi seen maama ko sañcoon. Bay sàkku ci forêt ba ñu dendal ñu déclassé ci jox leen. Kon Xalifa, nañ coowal suuf moom ci catal mandat wu président Macky Sall bi, damaa gis ni dafa mel ni xewit la daal, xewit la. Daan na gën a xew.
Léegi bu ñu demee ba amatuñu léegi suuf bu ñuy jaay, xanaa léegi dañ lay fekk sa kër ñu ne da ngay génn par force, dañ koy jaay.
Bu ñu demee ba amatuñu.
Suuf bu ñu jaay.
Ah, xëy na.
Luñ jaay. Xanaa dañuy fekk benn xaajuma suuf bu de nekk biir këram, titre foncier bi nekk turam, ñu ne ko da nga fay génn par force.
Xoolal li amoon Xoolal li amoon Bambilor bu yàggul, élément bi ñu fi jàllale, maire bi ñëw toog taxaw ci wetu caterpillar bi mook paa bi ak maire bi doon jaay gerte caaf di wax bay jooy.
Xanaa dinañ toll foofu. Fekk ñu daaneel kër gi, bien sûr.
Jeex na, kooku daa tabax ba pare. Kon kay dëkk ba pare ñu yëkkati la moom am na fi.
Yàlla baax na.
Dëkk ba pare ñu yëkkati la amoon na fii Sénégal, ndax day wëy di amaat am déet nag, loolu la ñuy xaar.
Ah, Yàlla baax na.